Jàngat.
Incha Allahu rabbi.
Merci beaucoup. Baltine daaw 2000 Cheikh Tidiane, xam naa àllarba.
Na dem.
Dem dem de, xam naa ni est-ce que nekkul di nelaw ci biir kër gi. Sunu bàjjan la ñuy jëw, Fatou Kiné Dem la ñuy jëw fii ci plateau bi, moom la ñuy woowee dem bàjjanu gox. Xaw ma foo nekk ci kër gi, sa place ngi nii di la xaar. Xam naa ëllëg incha Allah di nga dellu si waat. Cheikh Tidiane Diaw, doy nga waar, wallaay doy nga waar, mënoon ngaa bàyyi rek mu jàll. Aywa Cheikh Tidiane, ba àllarba. Su weesoo loolu, tey ci ngoon incha Allah.
Sport à la une.
Sport à la une.
C'est ça.
Voilà Marcel, on se retrouve demain inchallah.
Bonne journée.
Voilà, merci beaucoup chers téléspectateurs. 6h30 la ñu àndoon ak yéen. Maa ngi leen di wax sànq ci biir émission bi ne tey dañuy fàttaliku kenn ci ñun, El Hadj Ndate Diop. Def na benn at ci biir suuf. Li ñuy wax suuf dina lekk doomu aadama, waaye fi lay bàyyi jëf. Te itam mu nekkoon bëccëg gu métti, dibéer gu métti ci Groupe Futurs Médias, ci ay jegeñaaleem, maanaam mbokkam, njabootam, famille am, ndax bàyyi na soxna ak i doom. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di massawu. Fii la ñuy tàggoo. Voilà, lii la ñuy tàggoo El Hadji Ndate Diop, borom baat boobu nga xam ne baat ba noppi na, te buñ ko déggaatee rek dañoo dem ci archive yi. Ñu ngi ñaan suufa spir ga mu fekk baax woyof ci kawam. On se quitte avec cette bel hommage d'El Hadji Ndate Diop. À demain inchallah à partir de 6h30. Merci beaucoup à l'équipe technique, l'équipe de coordination.
Ñu di nuyu ñëpp ñu ñuy déglu.
Dañ koy.